Li nga xamante ne ni moom moo rek jëm ci ay mbir yi nga xamante ne ni dafa jëm rek ci blanchiment de capitaux, jëm ci escroquerie ak complicité. Ginnaaw nag plainte bi nga xam ne ak constitution bu partie civile bi, état daal di ko rek déposé. Libération di xam le ni ay procédure yu bari nag mi ngi viser ay entité yu groupe ArcelorMittal. Saa Wolof mu nekk mbir mi nga xamante ne ni peut-être yàgg na bu ñu koy wax ak yenn mbir yi nga xamante ne ni jàpp nañu ne sax normalu ci parquet bi ubbiwaat na benn information judiciaire jëm ci loolu.
Waaw, bon, ArcelorMittal de, dama jàpp ne première dossier bi wala ñaareelu dossier bi njëkk Macky Sall njëkk a def lor waa Sénégal ci la bokk. Ndax dama naan Macky Sall xamal naa ko lu mu néew néew ñaar ba ñett ba ñeenti haute trahison, mais ArcelorMittal yaakaar naa mooy li gën a leer ak rapport de présentation Petrotim. Lu tax mooy ni Sénégal fale président Macky Sall, noonu la ñu tabbee ñoo xam ne ku ñuy wax agence judiciaire de l'État, mu am lu muy def, am lu mu war a bañ. Mooy li may faral di wax rek, ordre manifestement illégal, nul n'est tenu de le respecter. Ak nit ki lu mu doon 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 sa kilifa, am na loo xam ne sañalu ko, parce que yéen ñaar da ngeen a am kilifa. Dafa am soxna su baax su wuuteeg Penda Mbay mu réew mi. Maa ngi koy wax chaque fois que ne Cissé laa sant, nga sant Mbay, am na fu may bañ a yegg, parce que kal day àq la, day Yàlla daf ñu koy toppee. Voilà, soxna su baax soosu moom la ñuy wax Mati Gassama, sant mu naqari, malgré li nga xam ne sant mu naq Mati wala Aïssa, moom moo nekkoon agence judiciaire de l'État Sénégal, maanaam Macky Sall falu mu nekk fa ci jub, ci jigéen ju baax comme niñ koy waxee. Te loolu lañ doon xaar ci ku ñuy wax Tabaski Ngom ak yeneen jigéenu Sénégal yi, parce que jigéenu Sénégal li tax may sawar ci ñu leen di jox ay taas, lépp loo leen jox danañ ko yor ci yar, ci teggin, ci lu ci nekk na mu war a demee. Kooku doy ci sëkk misaal. Moom dañu fal Ablaye Wade. Ablaye Wade jeexitu mandaam wala ci début bi mu am benn société bu ñuy wax Kumba di South Source. Kumba moomu sijante ak Sénégal pour ñu jox ko suñu feeru Falémé bi, fer bii ci Falémé, kooku di ko doxal. Sénégal dem ba gis keneen ku fay li ëpp li kooku fay. Mooy comme li ñuy wax état amul xarit, intérêt la xam. État Sénégal ci Ablaye Wade jóg ngir dóor société boobu la mu diggante ak moom, dem seq ko ak ki nga xam ne moom la ñuy wax ArcelorMittal. Kooku mer dem fa mbaxana doonee menn, muy li ñuy wax tribunal arbitraire de Paris, boo xam ne àdduna bi yëpp ñoo ko séq, mu nekk France. Tribunal boobu àtte daal ne Sénégal yéen a tooñ, da ngeen a def kii lu ngeen ko warta def, daal di ciy daan Sénégal lu toll ci 200 et quelques milliards, jege na 250 milliards. Ci noonu ñu jox ArcelorMittal. ArcelorMittal nag lim ñu digoon bokkoon na ci ay train yu mu war a jëlee fii fa muy jógee andi ko, waaye gën a gëndale Sénégal, renouveler ci ay yoonu saxaaram, parce que yoonu saxaar yu bari daanaka da ngay gis ci Sénégal doxut woon. Ñu dem ba jamono société boobu nag bi mu ko defee muy ArcelorMittal, am na fu mu tolloon, mais li mu am ci Sénégal ñu di ko estimer, may na ko mu mën a coter en bourse ba mën a di am yeneen marché ci àdduna bi. Ñuy ay indien, Mittal di indien. Waaye ci noonu Sénégal dem xool li mu diggante woon ak moom, maanaam société boobu wàccoowut ak li mu diggalante. Fa Kumba yóbbu woon Sénégal, Sénégal yóbbu fa ArcelorMittal. Fa ñu jaaroon ba ne Sénégal yaa tooñ, ba dànk ba fayloo Sénégal 200 et quelques milliards, ñu jaar fa ne bii yoon, parce que début d'enquête buñ ci yeggee lan dañuy ba xoom ne yaa tooñ, dañ naan la looy laaj. Sénégal li mu laaj xàcc fu sore muy 2500 milliards, vi préjudice yi ko kee tegal ak yooyu yëpp, parce que Ci loolu ñu mën koo nangu ci temps bi mu tardel ak xaalis bi mu jural société boobu, parce que li mu côté li mu am ci Sénégal daf koy may mu gën a yéeg. Bi ñu àttee ba war a yegg ci di achever àtte bi wala enquête yi ñuy def ba war a mën a xam liñ ci war a def ak yooyu, far Ablaye Wade daanu, Macky yéeg. Fatou, xam nga fu Macky Sall mujj, fu Sénégal mujj ci ki doon laaj 2500 milliards? 75 milliards. Xanaa 2500 ba 75. Te moo ne ñun ki ñu jël, ki ñu xañ mbir mi muy Kumba bi mu ñu yóbboo moom 200 et quelques, presque 250 milliards la ñu fay. Ñu xaweeku 2500, neewuñ 2000, neewuñ 1500, neewuñ 1000, neewuñ sax 500, waaye Fatou, neewuñ sax 250 milliards wala sax 200 milliards yi ñu laaj, yi ñu ëpp yi ñu laajoon, mais ba 75 milliards. Ousmane Sonko waxoon na leen ko 5 milliards yi sax, parce que bi ñu nee dañuy jël, dañu dem pour voter ko, pour dugal ko ci université Sine Saloum Alaaji Ibrahima Niass, teq cinq yi ñi soxor te bon. Kon ci lu demee noonu dama jàpp ne haute trahison la. Lu tax? Parce que dafa bi ñu yoree mbir mi war ko dugal ci gafaga Sénégal, faaw ki ñuy wax agence judiciaire de l'État, moom lay wax soxna su baax soosu, kooku ne duma ko signé di ree, duma ko signé di jooy, parce que sénégalais la, dafa am jom. Ci noonu nag lañu ko fa tebbi, moom tabb ki ñuy wax Antoine Félix Abdoulaye Diome, mu jógee ci procureur adjoint wala substitut de procureur ci kuréel googu ñu di wax CREI, ñuy teg ko mu nekk agent judiciaire de l'État. Moom nag nekkul ne moo signé, parce que boo nee dañ ko tebbi tabb kee rek, automatiquement li xel yi di nangu mooy kon Antoine Diome moo ko signé. Mais man du ma bëgg di tooñ, parce que soo waxee ba pare bàyyi noonu nit ñi seen xel di ci kii, man ceddo la. Moo tax ma leeral ko fii, du moom moo signé, waaye Aly Ngouille Ndiaye mi nekkoon ministre énergie ak yooyu, moom moo dem signé te waru ko. Kon Macky Sall moom mu yeggalewaat mbir mi. Kon foofu li nga xam ne moom la ñuy wax haute trahison, parce que trahir dëkk weesuwut lu lii. Est-ce que xam nga Fatou, suñu terre bi, société biñ ko jox, biñ ko joxee ba pare, même société la Afrique du Sud indi, Afrique du Sud ne ko defal ñu li ñuy wax compétence transférée, muy transfert de compétence. Mooy Afrique du Sud dafa am fer comme ni Sénégal amee fer ci Falémé. Afrique du Sud bi mu woowee Alstom daf ne ko xam nga ñaata train la ko defaral ak raay yeeg yooyu, luy jege lu ëpp 400 et quelques trains, 430 jàpp côté yooyu. Cuun, yaa ngi fàttaliku bi ñu siqee débat man ak yow ak Abdou Ndéné Sall, directeur SENTER, mooy ci fële Africa 7. Bi mu ñëwee, moom moo ñu waxal boppam ne Alstom société bu baax la, parce que moom la Afrique du Sud liggéeyloo 600 trains. Su fekkee ne fàttaliku woo ko, man maa ko laaj ne ko 600 nga am wala 430? Mu ne ma 600. Ma ne ko moom nga jàpp? Mu ne ma ne ko ci ñaata? Mu ne xiim, ma jox ko chiffre bi ne ko 2500 milliards lañ ko fay. Maanaam ñun 2500 milliards ci 600 trains, bu dee li ma ko li mu wax wala bu dee li ma wax muy 430. Kon ñun Sénégal fukki bopp saxaar ak juróom lañ ñu defal ci lu ëpp 1000 milliards, 36 kilomètres. Afrique du Sud mën a am loolu, lu tax? Parce que dañu utiliser feeram, matière première bi faral nekk, ay xaleem ya nga xam ne ñu ngi fa nekk. Bu doon loolu la, du ñu am problème manœuvre bay mbëkk Barça wala Barsaq wala Nicaragua, wala ba tey sax lii ñuy ñaawlu naan xale yi ñuy yóbbu di jël suñu doomu réew ñuy liggéey feneen wala nangam nangam. Lii mooy problème bi, parce que am nga fer, am lépp, bazarde ko, ñu defaral la indi, te liñ lay defaral la yow am nga ko sa biir dëkk. Lii nag boo ko xoolee mooy li nga xam ne mooy wor gi nga xam ne mooy wor gu njëkk gu rëy gi ñu Macky Sall wor. Moo ci topp ci rapport de présentation bi, moo jiitu muy bu Petrotim, mais bii moo ci topp. Moo tax lii bettu ma. Jaajëf.
Voilà, mi ngi noonu, mu jëm ci mbirum ArcelorMittal.